Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Te le lundi 2 septembre 2024, 19h34 minutes. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp bu baax te di leen ziar. Gëj nañoo def vidéo bi trop trop sax, bu ma juumul ëpp na 20 fan boobaak léegi. Jëloon nañu vacances, waaye ñoo ngi dellusiwaat nañ incha Allah, fas yéene continuer liggéey bi. Ñoo ngi koy jéggalu bu baax nag, ndax toog nañ lu yàgg yàgg. Toog gi nag yàgg na trop trop sax. Lu fi xew tamit bari na trop trop, lu bare bare xew na fi ci suñ ginnaaw. Am na tamit yu ñu njortoon ne xëy na mën naa xew ci ginnaaw, suñ ginnaaw, te du fi xew. Moo gis naa sax ci commentaire ku ma ko doon wax, ma ne damay noppalu magal gi jàll incha Allah. Am ku de bi buñ demee ba Iran attaqué Israël, na nga ci defaat vidéo, donte dangay noppalu ak yooyu, waaye yooyu Yàlla def na na xewut. Ak yeneen ak yeneen yi fi xew ci sut ginnaaw diggante bi, waa Ukraine dugg nañ fi foofu ca biir Russie. Ba fi mu toll nii maa ngi gis waa Ukraine ñoom ñu wax ne fi mu toll nii nang bàyyikoo nañ ci 1 kilomètre ba àggaat 3 kilomètres, yeneen trois ba àgg ci 3 kilomètres. Maa ngi gis Ukrainiens yi di wax lool. Yooyu yëpp nag sunu ginnaaw la xew, ndax yaakaar naa sax avant may bàyyi tuuti, du ko jiitu tuuti rek, waroon naa wax ne ba léegi guerre bi ba bi mu commencé ba léegi foofa ca Ukraine kese la yem. Waa Russie ñoom ñu ngi ci seen jàmm, population yi bu dee ñoom léeg-léeg la ay drone di ñëw di laal seen raffinerie pétrole yeeg yooyu, waaye bu dee waa Russie ñoom dunduñu woon guerre bi. Loolu maa ngi ko doon wax. Léegi nag xëy na yooyu ma doon wax, léegi Ukraine nag yooyu dafa bëgg mu dekk, mu daal di dakk, comme yem gi mu yem foofu ci réewam rek moo tax ñoom ñu def seeni pexe ba bett waa Russie rek, ba dem fële ba dugg ci seen côté boobu. Xëy na dañ ci mën a am fan yi dañ ci ñëwaat pour rek di fa jàmmarloog waa Russie, jàpp ci ay soldats Russie ba ci sax ay otages yoo xamante si ni ñoom waa Ukraine jàpp nañ leen ci. Nag naqare na waa Russie trop. Li fi xew daal ci bari ci àdduna bi moom, diggante bi ñu posé ak léegi bari na trop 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 sax. Maa ngi ko doon chiffre, xëy na nag jamono yi may def vidéo ni ma ko war a chiffré wu ma ko woon noonu, ndax yow loolu da ngay xool yi mënut a ñàkk rek, ndax bu dee da nga cee war a wax moom faaw da nga koy topp bu baax a baax. Alors que nag bu dee kii moom, bu dee defoo vidéo nag moom da ngay xool l'essentiel rek nga jàpp noonu. Waaye en tout cas dellusiwaat nañ te fas nañ yéene moom. Léegi vidéo yi tamit bëgg nañ koo delloowaat ci 30 minutes yow nekkoon bu njëkk. Loolu tamit bëgg nañ ko ci, bëgg nañ tamit bu ngant lu bette amul moom, vidéo yi lu mu métti métti rek ñu koy jéem a def chaque jour, comme niñ daan def jamono yi passé di tappale ak yooyu. Yooyu tamit bëgg nañ mu dakk. Sax dama wax tappale yi rek, waaye léeg-léeg comme xëy na ay ngant koy waral, waaye comme ñuy fexe daal ba di ci góorgóorlu dem ba sës heure bu ñu demee ba mënut a ñàkk rek ñu soog a bàyyi. Président Diomaye moom ma nga dem foofu ca Chine pour participer ci sommet Chine Afrique boobu nga xamante si nii moom la ñuy def, comme ni ko moom lañ fay amal, mu war a commencé jeex, mu war a jeex le 6 bi ñu jëm. Loolu nag dama ko contre trop trop sax, maanaam li ma contre rek mooy comme boobu, comme genre réew yooyu daal léeg-léeg da nga koy dégg Russie Afrique, Italie Afrique sax, bu ma juumul yaakaar naa am na. Léegi yow loolu bu dee ñoom ñooy waxtaan kay, alors que mënuñu woon a ñëw fii ci Afrique daal fi daje, loolu yaakaar naa moo gënoon a yomb. Waaye rek jël président yëpp moom ñu daal dem foofu moom di seeti kenn benn kenn kese, donte sax xëy na Chine ak yooyu réew yu mag lañ, waaye jàppoon naa ne loolu moo gënoon a rafet daal. Afrique kat fi mu toll nii ñëpp a ñuy soxla, ku leen soxla tamit yaa leen war a fekk si moom. Président Diomaye dem na comme ni ngeen koy gisee rek, ay président Afrique du Sud beeg ñoom ñëpp, ñoom Ramaphosa ñoom ñëpp. Am na ci nag ñenn ñoo xamante si ni moom balaa son bee commencé danañ waxtaan ak président ba dajeek moom ak yooyu. Yenn président yi dañ wax Waxtaan ak président Chine beeg yooyu. Fële diggante Mali ak Niger moom, rebelle yooyu yi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk foofu ca Niger, am na ci seen benn délégation boo xamante ne ni demoon nañ foofu ci nord Mali ba seeti ba tey ay responsable yu bokk ci rebelle yi nekk foofu ci Mali bi. Rencontre bi nag fan yi passé lañ ko doon amal, mi ngi commencé woon keroog le 25 août, jeex le 29. Nee nañ nag rebelle yooyu li taxoon ñu doon dajaloo foofu pour seen objectif mooy ci groupe yooyu mooy gën a renforcer relation yi nga xamante si ni ñoom nee nañ seq nañ ko pour ak défendre seeni intérêt ak yooyu. Burkina Faso moom am na ci benn base boo xamante si ni force volontaires yi nga xamante si ni ay volontaires lañ pour la défense de la patrie, seen benn base bu nekk foofu ci nord Burkina Faso boo xamante si ni ay def ko ñaawteef wala ay groupe armé, ay terroristes yoo xamante si ni attaqué nañ ko base boobu ba ci force de nu tudd sax volontaires yooyu pour la défense de la patrie, ñoom am na ci ñoom ñu ci faatu ak yeneen civil yoo xamante si ni am nañ ci ñu faatu nañ ci après attaque yooyu nga xamante si ni moom lañ fa def. RD Congo moom démb ci guddi, mooy guddi gi le premier gi jàpp le deux gi, am na ci ay coup de feu yoo xamante si ni gis nañ ko ci prison centrale de Makala nekk foofu ci capitale bu Kinshasa. Léegi nag information yi njëkk génn moom dañoo wax ne ku tiir yooyu ñu doon dégg, maanaam ay prisonniers yoo xamante si ni dañ doon jéem a rëcc, tentative d'évasion la, ci la mbir yooyu xewoon. Waaye nag force de sécurité yi wala boog service de sécurité yi foofa yi yore mbir mi prison boobu fexe nañ ba maîtriser la situation bu foofu. Wax nañ ne tamit am na ci ay détenus yoo xamante si ni xew-xew yooyu ñoon doon jéem a rëcc, xew-xew yi tax na am ñu ci amee ay gaañu gaañu. Nee nañu tamit am na ci ay enquêtes yoo xamante si ni ubbi nañ ko fi mu toll nii pour xam maanaam mbir moomu dëgg-dëgg mbir mi daal, circonstance mbir yi, l'incident boobu nga xamante si ni moom moo fa am. Waaye nag amu ci benn bilan officiel boo xamante si ni boobu bi ma ci mujjee xam dara génne woon nañ ko ci. Génnewaat na yeneen information ndax dañoo waxoon ne ci journée bi dañ ci génnewaat yeneen détail pour gën a leeral mbir mi, waaye daal bu man lu njëkk la dong laa jotagu na yëg ba fi may waxee. Am na ko ma doon wax sax naan ma yow li ngay wax nangam nangam, naan ma danga waroo di wax ay lii, xëy na daa bëggoon daal lu ma leerut moom ak lu ma yëgut ak yooyu bu ma ko leeral daal, may wax noonu rek di dem di dem noonu. Lu ma leerul kay incha Allah danaa ko wax moom ak lu ma yëgagut. Benn waaye daal Mara doon wax naan ah del wax noonu muy dem rek te bàyyi. Tey jii ci altine ji foofu ca Tunisie, l'autorité électorale tunisienne bi ñoom confirmé nañ validation ci seen élection présidentielle yi nga xamante ni moom moo war a am 6 octobre bi ñu jëm. Ñoom nag dañuy wax ne ñetti candidat kese ñoom ñoo ci bokk, ñeneen ñi yeneen trois yi ci des yëpp ñoom génne nañ leen ci, yeneen trois génne nañ leen ci définitivement. Ñett yooyu nag ñu wax ne dañ ciy bokk, seen président bi ci la bokk, loolu moom du surprise. Léegi nag dafa am yeneen trois candidats yoo xamante si ni tribunal administratif ba semaine bi ñu génn nii dañoo waxoon ne ñooñ dañ leen cee war a dugalaat. Léegi rek loolu ñu waxoon dañ leen cee war a dugalaat, mel ne gars yi saytu élection yi ñoom defuñu ko, ndax ñett ñooñu waxoon ne dinañ leen dugalaat ñëpp ki dugalaatuñ leen ci, dañ leen cee génne. Algérie ñoom bu ñu sukkandikoo ci benn l'ONG boo xam ne ñoom ñoo publier rapport bi, xamle nañ ne Algérie ñoom depuis janvier ak léegi lu mat 19 798 migrants africains yoo xamante si ni génne nañ leen foofu ci seen réew ma, nga xamante si ni ay ñooñu génn ay jigéen ak ay gone ak ñoom ñëpp ci lañ bokk, yoo xamante si ni génne nañ leen foofu ci seen réew ma.
Yóbbu leen foofa ca Niger 19 798. Waaye naar yi nekk fii ci Afrique moom dañoo xaw a raciste côté bële bokk. Bu dee Mauritanie moom daanaka ñoo dëkk, waaye waxuma Mauritanien ak yooyu, waxuma ñooñ. Waaye bu dee côté bële moom, Maroc ci tane. Maroc moom moo ci tane, moo tane ay Algérie ak ay Tunisie. Ñooñu moom dañoo xaw a raciste. Maroc moo leen xaw a tane ci côté boo donte sax Maroc voilà xaw naa kii daal, waaye ñoo xaw a tane daal, ñoo xaw a tane ci wàllum jëflante ak africain yi. Afrique noire gi sax moom ñoo tane ay Algérie ak Tunisie ak ay nu mu tuddati sax Libye ak ñooñu moom Maroc leen xaw a tane ci benn côté. Waa Turquie ñoom seen gouvernement ba tey jii ci buñ sukkandikoo ci waa Bloomberg, tey ci altine ji, ñoom waa Turquie yóbbu nañ seen demande officiellement, déposé nañ seen demande officiellement pour bëgg a bokk ci groupe BRICS bi tey jii ci altine ji. Loolu rek ngir gën a renforcer seen relation yi nga xamante si ni ñoom waa Turquie dañ ko seq ak waa penku bi, wuuteeg waa soowu bi di occidentaux yi. Xamante si nopp Bloomberg ñoom ñoo ngay wax ne sax jéego yi nga xamante si ni moom la Turquie def di def ni dafa bokk ci pexe yi nga xamante si ñoom waa Ankara, waa Turquie ñu ngi koy def pour gën a renforcer seen influence bi nga xamante si ni am nañ ko ci àdduna bi, ak gën a renforcer seen relation yi nga xamante si ni dañ koo am ak réew yi nga xamante si ni réew relation yi nga xamante si ni dañ koo seq ak yeneen réew yu bokkut ak seen alliés occidentaux yi nga xamante si ni lu yàgg yàgg ci ñoom la, traditionnel la ci ñoom, mooy relation yi nga xamante si ni dañ koo am ak occidentaux yi. En tout cas bokk bëgg nañoo bokk ci BRICS boobu, déposé nañ seen demande. Ndax dana sotti wala du sotti, wala ndax dana gaaw a sotti wala du gaaw a sotti, yooyu nag ci kanam la. Ñu fàttalee ne BRICS boobu ñoo ngi ko sosoon 2006 lañ ko sosoon, dañ ko créé woon. Ñi ko créé woon mooy waa Russie ak waa Chine ak waa Brésil ak waa Inde, ñeenti réew yooyu. Biñ doxoo ti tuuti nag moom ci la ci Afrique du Sud daal di bokk. Léegi nag ci année bii ñu nekk nii bi mu commencé, xam ne daaw sax lañ ko doon waxtaan, waaye ci bi année bii 1er janvier bi ci la ci yeneen réew bokk, ku ci mel ne Égypte ak Éthiopie ak Iran ak Imarat. Ambassade nu mu tuddati sax Amérique ba nekk foofu ca Turquie, maa ngi ko dégg muy wax ne ñuy wala boog ñoom ñuy wax ne am na ci groupe ay jeunes ci waa Turquie ñoo xamante si ni dañ doon dóor ay ñaari soldats yi américain foofu ci l'ouest réew ma. Léegi nag bu wax ne ba tey ñoom ñu daal di wax ne 15 ci ñi nga xamante si ni ñoom ñoo doon def loolu jàpp nañ leen. Nga xam ne sax boo dee xool 15 yi nga xamante si ni ñoom ñoo doon def loolu, 15 yëpp lañ jàpp, ndax 15 lañ. Nee nañ sax am na ci yeneen juróomi soldat américain yoo xamante si ni biñ gisee gars yi di duma ñaari soldat yooyu, dañoo bëgg a ñëw di dañoo ñëw bëgg ca bokk, waaye nag police moom moo dox ci diggante bi. Teewul nag nee na fi ñu toll nii ambassade bi ñoom nee nañ fi ñu toll nii teewul nag soldat yi américain yi nekk foofu ca Turquie ñu ngi ci jàmm dal. Américain yi ñoom diggante Kamala Harris ak Donald Trump mel na ne boo sukkandikoo ci yenn sondage yi xaw naa zéro trop, xaw naa seere seen diggante. Xëy na nag yenn sondage da ngay gis yoo xam naan Kamala Harris ak yooyu moom mooy jiitu ak yooyu, waaye xaw naa seere daal seen diggante bi. Comme ni bu njëkk avant Biden di retiré, comme ni ñu daan waxee ne Biden moom moo nekk favori, kii Trump boog sax la, Trump moom moo nekk favori. Mel na ne mbir mi ma ngay wàññeeku bu baax a baax. Fi mu toll nii mbir mi dafa xaw a seere, nga xamante si ni nii moom bu ci élection yi amee nii pour nga ñaay li nekk ku gagné tamit da ngay gagné difficilement, loolu lay nuru. Moom Trump nag gis naa ko muy wax ne moom Yàlla moom moo ko dimbali ci faat googu ñu ko doon jéem a faat Yàlla moo ko dimbali pour li tax Yàlla moo ko dimbali moom Yàlla pour rek jéem a xettali seen, pour xettali seen réew mi nga xamante si ni nee na seen réew ma dafa wopp. Looloo tax Yàlla dimbali ko. Mbiri Russie ak Ukraine, président Ukraine bi Volodymyr Zelensky moom ni mu ma ngay junj daal, boo xoolee ni mu waxee, boo ko jàngatee day mel ne occidentaux yi arrêté nañ kii, d'accord nañ bokk sax pour la d'accord nañ pour Ukraine frappe yi nga xamante si nii moom lay def ci biir Russie. Boo dee xool ci biir ay waxam, loolu lay junj, day mel ne occidentaux d'accord nañ ci, ndax ma ngay wax ne sax pour ñoom d'accord ci rek loolu doyul. Pour ñu d'accord ci ne loolu donc doyul, dañ leen war a jox ay armes yoo xamante si ni ba tey moom lañ defee ay frappe foofu ca biir Russie. Wax na lu bare bare daal, di wax ne foofa ña ngi fay ay mbir yu signe positif yoo xamante si ni ña ngi ko fay am ci lu jëm ci utilisation wu arme occidentale yi nga xamante si ni ña ngi koy def pour di ci cibler foofu ca biir Russie. Ba ci biir ay waxam moom président Ukraine Volodymyr Zelensky may wax ne ñoom seen force Ukraine yi depuis bi yëf yi commencé ci commencement weer wi ñu génn ak léegi, mais mois d'août bi ñu génn ci commencement ak léegi, bi depuis bi yëf yi commencé ak léegi, jàppagul nañ lu mat 600 soldats Russie foofa ca Kursk, nekk foofa ca biir Russie te waa Ukraine dugg fa. Jàppagul nañ fa 600 soldats Russie. Loolu ba tey président Ukraine bi wax na ko tey ci altine ji. Wax na ne tamit ñoom fi mu toll nii maanaam ña ngay avancé, maanaam ña ngay atteindre seeni objectif foofu, ña ngay développé tamit, ña ngay gën a dox doxin woo xamante si nii wu dëppoog comme ni ñu ko plan woon, ni ñu ko plan wee, ni ñu ko rëddee woon daal, maanaam seeni plan ni ñu ko tegee woon ba fi mu toll nii noonu lay doxee. Wax na ne, waxaat na ne tamit ñoom seenum réew dañoo soxla armes occidentaux yi ak ñu may leen ñu daal koy ñu def ay frappe yoo xamante si ni day mën a dem fu sori foofu ca biir Russie. Waa Ukraine nag ñoom ñu fàttalee ne depuis 6 août bi ci lañ commencé seen kii boobu, seen dugg googu ñu dugg foofu ca biir Russie, foofu ca Kursk. Ba ñoom waa Ukraine sax ci jamono yi ñoom dañoo wax ne li ñu nangoogun foofa ca Russie mën na 1200 kilomètres carrés, moom lañ nangoogun foofa ca boori Kursk boobu. Nga xamante si ni ci jamono yi waa Russie ñoom ña ngay def seeni pexe pour jéem a dàq rek, pour jéem a jëlee force Ukraine yi nga xamante si ni ñu ngi foofa ca région boobu nga xamante si ni dugg nañ foofu. Sax nee nañ am na ñu wax ne Russie fi toll ñu ngi jéem a teg pression seen yenn général yu Russie yi pour ñu transférer ay forces yi nekk ci yeneen région pour ñu indi leen foofu ci boor boobu. Même sax maa ngi gis ay image, xaw ma ay vidéo la xaw ma, ci Facebook bi, am ñuy wax ne sax am na ci ay forces russes yu nekkoon foofu ci Burkina Faso, ay Wagner xaw ma, ñu ngi leen yóbbu foofu ca Russie pour mbir mi loolu, waaye wóoruma nag, gis naa am ñu ko bind. Pologne ñoom seen ministre des affaires étrangères bi ma ngi wax ne dafa war ci réewi l'OTAN yi, maanaam frappe yi nga xamante si ni Russie yi da koy def ci nekk ci jawwu Ukraine di frappe, di tiim Ukraine di dóor. Nee na réewi OTAN yi dañoo war a fexe bay daaneel yooyu, bay daaneel, bay fexe daal ba aar waa Ukraine ci frappe yooyu nga xamante si ni moom lay Russie def. Loolu dañ leen cee war a aar, su ko defee seen population yi mën a mucc. Nee na nag ñoom seenum réew di Pologne ak seen allié yi nga xamante si ni seen yeneen allié yi nga xamante si ni dañoo saq ak frontière ak waa Ukraine, nee na ñoom seeni engagement mooy mboolem missile yi yu force russe yi avant ñuy dugg ci espace aérien yu réew membre OTAN dañ ko daaneel avant mu ciy dugg. Président russe bi di Vladimir Poutine moom tey ci altine ji wax na ne ñoom fi mu toll nii danañ rek nangu commandement wu soldat Ukraine yi nga xamante ne si ñoom ñoo dugg foofa ca Kursk, nekk ci frontière Ukraine bi.
Comme ni ñu ko waxee woon sànq, attaque Ukraine boobu nga xamante si bu bett boobu ñu amoon keroog le 6 août, nga xamante si ni moom moo tax lu mat 130 000 personnes yoo xamante si ni ñoom dawe jóge nañ fa ñu dëkk. Boobaak léegi nag force Russie yi depuis boobu ñu ngay commencé di dindi seen yenn force yi, comme ni nga ko waxee waat, yi nekk ci yenn zone yi Ukraine yi nga xamante ne ni jot nañ ko occupé pour yóbbu leen foofu ca Kursk. Poutine nag dafa wax ne fi ñu toll nii tey, dafa wax ne Ukraine fi ñu toll nii dañuy def seen pexe pour fexe daal arrêté ñoom waa Russie seen attaques yi nga xamante ni dañ koy def foofu ci côté Donbass bi. Attaques yooyu nag moom la Ukraine bëgg arrêté, moo tax muy def lii foofu ca Kursk. Nee na nag waaye résultat ba xam nañ ko, mooy ñoom réussiruñ ci, ñoom waa Ukraine la ñu bëggoon amuñu ko, mooy arrêté seen avancement yooyu nga xamante ne nii moom la ñuy def foofu ci Donbass. Loolu ci Ukraine bëggoon sottiwul. Daal di wax ne nag dëgg la nag moom, maanaam nit ñi ñu ngi jànkonte ak ay jafe-jafe, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu ca Kursk. Waaye objectif principal bu l'ennemi bi mooy arrêté suñu attaques yi nga xamante ni ñu ko def foofu ci Donbass, loolu sottiwul. Nee na nag ñoom fi ñu toll nii waa Russie nag teewut ñoom ñu ngay gën a avancé. Nag ñoom seen mbir yooyu xëy na nëbbu, ñëpp xam nañ ko moom, ndax ñoom sax moo juumul, yaakaar naa ñoom wax nañ ko, wax nañ ne ñoom liñ bëgg ci Kursk googu, liñ fa bëgg mooy teg pression armée Russie bi, force leen ba ñu génn seen force yi nga xamante si ni moom réserve yi nga xamante si ni moom lañ def foofu, moom lañ def foofu ci penku Ukraine. Moom président Russie bi nag, Volodymyr Poutine moom egsi na foofu ca Mongolie tey ci altine ji, altine ci ngoon. Ñu fàttali nga xamante si ni bii mooy première visite am sax boo xamante si ni moom Poutine da koo def ci réew moo xamante si ni membre la bu bokk ci Cour pénale internationale. Kii Mongolie mi membre la ci, da cee bokk daal. Nga bi mooy première visite boo xamante si Poutine def na ko depuis bi guerre bi commencé ak léegi ci réew moo xamante si ni dafa am obligation wala sax mandat d'arrêt bi, ci réew moo xamante si ni dafa am obligation daal di jàpp Poutine, ndax ci Cour pénale internationale ci réew yu ko signé ci la bokk. Moom ñoom waa Mongolie. Ndax waaye nag teewul nag bu fan yi paase maa ngi doon gis waa Kremlin di wax ne ñoom loolu tiituñu ci, ndax na nga waxtaan nañ ceeg waa Mongolie ak nangam nangam, wax yu mel noonu. Waaye en tout cas daal loo mën a xew moom, tey jii nii moom ci ngoon ci seen aéroport bu nekk foofu ci seen capitale ba, wane nañ ci ay image yu wane Poutine di ñëw. Waa Cour pénale internationale nag ak autorité Ukraine ñoom ñu ngi doon sàkku ci waa Mongolie pour ñu arrêter Poutine mi nga xamante si ni mandat d'arrêt dañ koo teg ci kaw waa Russie, ndax xale yooyu ñu wax ne xale yi ukrainien yooyu nga xamante si ni nee nañu waa Russie da leen di jël di leen yóbbu foofa ca Russie ci anam goo xamante si ni gu jaarul yoon la. Même porte-parole Cour pénale internationale bi sax moom ci bi ñu jàkkaarloo journaliste mi ngi doon wax lool obligation boo xamante si ni gars yi am nañ ko pour jàpp Poutine. Ministère des Affaires étrangères Ukraine tamit di dénk waa autorité Mongolie yi pour ñu jàpp Poutine, jébbal ko waa Cour pénale internationale. Mongolie nag moom réew mu ndaw a ndaw la, maanaam seen population yi bëriwul, ndax ay diggante 3 millions jàpp 4 millions personnes lañ, taxul leen a bëri lool lool. Ña nga nekk foofu ca penku Asie ba, ci diggante boor Russie ak Chine, côté boobu lañ nekk, to réew mu ndaw a ndaw la. Bu ma juumul tamit ñoom taxu leen a bëri ay ressources naturelles ak yooyu, waa Mongolie, bu ma juumul. Teewul nag réew yu mag yi comme ku ci mel ne Chine ak waa Russie ak ñoom États-Unis, ñoom ñëpp ku ci nekk daal bëgg nga yokk sa influence ci réew moom. Sax la wóoruma de, wóoruma de. Man li ma wax ci ressources naturelles yi damaa jaawale, maa ngi jaawale réew yi, maa ngi jaawale de. Mongolie ñoom am nañ ay ressources naturelles bu ma juumul, waaw. Réew yu ndaw yi dama leen di jaawale rek, waaw. Ñoom Juumul am na xaw nañ ci am lu xaw a takku sax ay ressources naturelles. Man maa jaawale réew yi moo ngi. Waaw, ñu continuer ba léegi. Waa Russie yi tamit tey ci capitale Ukraine ba dóor nañ fa ay missiles yu baree bari daal. Am na ci benn dëkk boo xamante ne tamit waxaat nañ ne nangu nañ ko foofu ci penku Ukraine ba ak yooyu, waaye yooyu ci penku Ukraine, waaye daal teewul tey moom capitale Ukraine tey ci suba teel ci altine ji lancé nañ fa ay missiles yu bare bare bari ba loolu tax sax am na ci ay kii yoo xamante si ni jot nañ ko lu ay daggiti missile, xaw ma nu laa ko mën a waxee daal, ay xotaam yoo xamante si ni gis nañ mu rot fa. Xotaam yooyu sax tax na am ñaari nit yu ci amee ay gaañu gaañu minimum, ay lakk yu bari am fa ak ay yàqu-yàqu ci yenn kër yi ak yenn infrastructure yi. Ukraine nag ñoom dañoo wax ne lépp ci missile yooyu ñoom daaneel nañ ko ak yooyu, ñoom loolu lañ wax. Buñ sukkandikoo ci waa Bloomberg, wax nañ ne am na ci ay mbir yoo xamante si ni xam nañ ci lu wóor a wóor ci mbir mi, ñoo xamante si ni xamal nañ leen ne waa Iran ñoom danañ jox waa Russie ay missile balistique balaa yàgg danañ ko jox. Te loolu boo amee dan mën naa indi jéego boo xamante si ni réponse bu gaaw mon allié Ukraine yi mën nañ koo joxe bu boobaa. Waaye daal waa Bloomberg ñoom ñoo xam ne loolu, wax ne am na ci ay mbir moo xam ne nit ñoo xamante si ni xam nañ ci lu wóor wóor, ñoo xamante si ni xamal nañ leen loolu. Nga xamante si lii day wane rek waa Russie taq gi nga xamante si ni taq nañ ko ci lii, waa Iran boog taq nañ ko ci lii nga xamante si ni moom la Russie def foofu ca Ukraine, guerre Russie beeg Ukraine. Daal ñoom xëy na yenn détails ci war jotuñ ko ci joxe, ñooñu doon joxe information bi ñu leen ko wax. Waaye daal wax nañ ne balaa yàgg xëy na mbir mi mën naa commencé. Ñoom waa Iran ñooñu nga xamante si ni sax xëy na la léegi tey Masoud Pezeshkian moom daal di mën a taxawal ab gouvernement am Pezeshkian ginnaaw bi mu gagné élection yi, ndax fi mu toll nii parlement ba may nañ ko ndigal fi mu toll nii pour mu mën a former gouvernement am. Nga xamante seen gouvernement provisoire ba fa nekkoon daanaka ñoom ñoo fa nekk ba léegi, mooy après Ibrahima Raisi bi mu faatoo, wala sax ña fa nekkoon rek, ña fa nekkoon daanaka ñoom ñoo fa nekk ba léegi rek, ndax Ibrahima Raisi bi mu faatoo ñëpp comme ku ci mel ni ministre des affaires étrangères moom lañ dénkoon kale, waaye nu mu tuddati provisoirement par intérim ak yooyu. Waaye ministre Ibrahima Raisi yi sax ñoo fa nekkoon. Léegi nag fi mu toll nii mën naa taxawal ab gouvernement am, xëy na balaa yàgg fii ak fan yu néew danañ gis ab gouvernement bu bees foofa ca Iran. Israël ak Hamas ba léegi wala résistance palestinien yi ak ñi leen di jàppale booba ak léegi ñoom ñoo ngi continuer seen xeex ba léegi. Netanyahu nag moom daanaka nangu ay accord am. Gis ngeen sax suñ premier ministre bi Ousmane Sonko di wax lu mel noonu, wax ne ay bañ a dem wuy ji justice ndax affaire corruption yi ñu koy toppee moo tax Netanyahu booba ak léegi nangul guerre bi jeex, guerre bi nga xamante si ni civil yu bari dañ ci faatoog nangam nangam ko noonu ko Ousmane Sonko waxee keroog mu participer ci manifestation boobu nga xam ñu koy rafetlu tamit aussi. Ci nekk moom na nga mën ne moom mën nga leen ko jàppale, boo ko mënee naqar nga naqar, boo ko mënee wax nga wax ko, maanaam comme ni nga mënee dal nga jàppale leen ko suñ mbokki palestinien yooyu. Tey ci fajar force Israël yi def nañ ay bombardement ay aérien, ab limu bombardement ay aérien lañ def foofu ci sud Liban bi tey ci fajar. Hezbollah tamit ñoom annoncé nañ wax ne def nañ 12 opération militaire yoo xamante ne def nañ ko ci 24 heures yi ñu génn. Jàlle nañ tamit seen benn Élément boo xamante si nii ci jàmmarloo yooyu nga xamante si nii nee nañu moo lañ doon jàmmaar rek noonu yi di l'armée Israël bi ci la faatoo. Baax na, temps bi jeex na, wala boog 30 minutes yi mat na te dugguma sax ci waxi Hamas ak Israël. Gis ngeen sax Israël fan yi côté Cisjordanie bu mu fa commencé dugg di fa def opération yi, di ko fa gën a yaatal, di continuer di fa rey nit ñeeg yu ma xamul. Nga xam ne daal bu lii moom bu moytuwul Israël, bu moytuwul nam def bande de Gaza yàqu ko, bu moytuwul noonu la nar a def Cisjordanie bu ñu ci jugul. Baax na, jërë ngeen jëf, bàyyi noonu ba ëllëg incha Allah.